Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ngir jot sunu ay vidéo, di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production. Ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi. Ah, di jot toutes les informations nationales, internationales, dans tous les domaines, secteurs d'activité, en temps réel sur la chaîne YouTube Tawfekh Production.
Ndax lii ñu am lépp, Tawfekh sëriñ bi mën a may. Gën noo gàtt noo Tawfekh sëriñ bi.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa daaira Ndakaaru ak Tuuba ak Coon ak Njaañ ak Bambey Séeréer, bokki dëkkandoo yi, bokki am di jàmm yi, ñoo ngi leen di jottali ab nuyoo bu jóge ci Sëriñ Baara. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di delloo ab ziyaar, di leen jottali ay cantam ci taxawaay bu rafet bi ngeen taxaw, di leen jottali itam ngërëmam ci coono yi ngeen di toggoo te jaarale ko ci jëmmam te Yàlla tax. Mi ngi leen ci ñaanal yërmande suñ Boroom aku njëggalam. Mi ngi am mbégte bu baax a baax ci nii mu leen fekke ci jataay bi, muy dolli yaakaaram, di dolli itam ak rafet njortam, di dolli te kóoluteem ci yéen, ndax ni mu leen fekkee muy jàng alxuraan, jàng xasida, istixfaar, salaatu ala nabi, jataay la bu sedd xolam, jataay la bu sedd xolam boo xamante ni nii Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi kilifa ak yoon wi, su ko woowoon ni ko nekk ma foofu nga ne maa ngi ñëw, rusul mu fekk ko ci biir jataay bi. Sëriñ Ahmadul Muxtaar mais di xalifab Daaru Xuddoos, di kilifaam ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha, bu ko woon ni ko xaar ma fi, rusul mu fekk ko biir jataay bi. Kon nee na mi ngi leen di soññi ci melokaan wii ngeen mel ak yoon wii ngeen jaar, ngeen sax ci te xam ni mooy li sëriñ bi bëgg. Loolu itam la woote, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Melal sa bopp melokaan woo xamante ni bu nit doon laajte Sëñ Tuubaa ba agsi ci yow, dana yokk yitteem ci bëgg a gis sëñ bi. Nee na loolu mi ngi leen ci encouragé bu baax a baax, ndax Sëñ Tuubaa daa wax ni képp koo xamante ni dees na la tudd di ma tudd, yaa xam loo mën a doon ci man, te su nit jógoon di ma seet si, su yamee ci yow duma ko jaral agsi ndax saw melokaan. Sëñ Tuubaa nee na doo jéggi siraat mukk te la yoowuñ ko maag yow. Kon nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay yi, mi ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay yi ak melokaan yi, di sant itam Sëñ Fadel ak mboolem bokk yi mu bokkal yépp ak ñi mu àndal liggéey bi fii ci Ndakaaru, ci pas-pasam ak yitteem ak soxlawoom lu baax. Nee na mi ngi koy seere bokk yi, di la jottali ak cant jaarale ko ci sa jëmm, mu jëm ci mboolem ñi nga bokkal liggéey bi lépp. Jóg ñi dem ci barab baaxoowu ko, koo xam miin ko xam ne ay déplacement bariwut, waaye lii day lu mënta ñàkk. Ab soppe dañ koy wutal aw lay, te sëñ Moussa dafa wax ni ku la yemalewut ak kenn, boo ko yemaleeg ñëpp mu gën laa gore. Loola rek moo ko yëkkati, muy cofeel gi nga xamante ni waxtu wu ci nekk mu di ko wane ci jëmmam, coono yi nga xamante ni waxtu wu ci nekk mu di ko toggoo te jëmmi Yàlla rek tax. Nee na loola moo tax lu mu xat-xat dana dagg ci ak jotam ñëw fésal loola ba mu xam ne yëg na ko te jàpp na ko. Loola rek mooy li nga xamante ne ni indi na ko, waaye koo xam-xam ni amul ak jot, boo xam itam xam ni lii mu def bariwut lu mu koy jëfandikoo, te dara warulu ko nag, du ñàkk yitte, du dara, daa nekk ca la ko war rek. Mag ñi dañuy wax ni boo demee ci ab dëkk soxla sa mbokk, ñu ne la toogal fii léegi mu romb la, nee na jarul toog ndax nekkul ca la ko war.
Bu newoon ca la ko war, du la romb foofu. Moo tax jafe gi loolu rek lay waral, mooy daa nekk ca lañ ko batale woon, te mooy jaamu Yàlla ak liggéey ak doyloo wërsëgam. Loolu yi rek ca la nekk. Kon mi ngi leen di sant bu baax a baax. Mu waxoon ni sunu dajee ci jataay bi, dañ leen fàttali soññante ci sunu biir, laayante biir, ndax loolu rek mooy seenub liggéey, te ci loolu la nekk. Tool bi nag toolub lislaam la. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jëwriñu tool bi, moom la ko suñu borom teg ci loxoom. Kilifa yi diine yépp biñ dikkee ci tool bi lañ dal. Sëñ Tuubaa ci la dal ak njabootam, moom mu bokk ci njaboot gi, bokk ci jëwriñ yi war a soññe. Kon su teewee ci biir njaboot gi, war na leen a wax loo xamante ne ni kenn ku nekk da nga fet di liwaat sa laxasaay, da nga yokkaat sa yitte, da nga gën a defarwaat sa toogaay, da nga gën a yittewoo sa borom te sàmm ormay Sëñ Tuubaa ji. Lu dul lool rek ànd bi du am njariñ, ndax deesu ko jariñoo. Moo taxoon mu wax ni mi ngi leen di fàttali bu baax a baax a baax li fi indi woon sëriñ bi, tem newoon ci, te sëriñ bi santaane ko, njaboot gi mu fi bàyyi woon teg ci seen tànk, te mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Ñaar yi rek, jaamu Yàlla ak liggéey. Li tax nu indi ñu fi mooy jaamu Yàlla, li tax nu man fee nekk mooy liggéey. Kon ñaar yi mënta ñàkk. Loolu yi la wax ni nañ leen ko fàttali ba kenn ku nekk su fekkee yaa nga ca woon nga gën a góorgóorlu te xam ni foofaay yoon wa, ku ca nekkul woon nga jéem a orienté sa bopp te ne ca, te xam ni loolu mooy bëggu Sëñ Tuubaa. Murit du ay wax rek. Am mag ñu ñëw ci sëñ bi wax ni ko damay jébbalu. Sëñ bi wax ni nañu woo ñi fi jege, ñu woo mbooloo mi ñu jege si. Sëñ Tuubaa ni ko waxal li nga waxaatoon, mu ni ko damay jébbalu. Sëñ bi ni ko jébbalu de waxi kese la, su ngeen ko waxee dégg naa ko, su ngeen ko jëfee jàpp naa ko. Jëf ji nag mooy jaamu Yàlla te teg ko ci sunna. Sëñ Tuubaa wootewut dara lu dul jaamu Yàlla. Laneen loo seen ci yoon wi te du jaamu Yàlla, nga natt ko ci àndaar yi sunna, méngoowul, sànnil, bokkul ci yoon wi, ak koo ca mën a seen bokku ci. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Waaye dénkaane bi ci Alxuraan rek lañ koy sukkandikoo, ndax nun ñëpp bëgg lu baax rek moo nu fi dajale. Moo tax nu bàyyi lañ nekkoon topp Sëñ Tuubaa. Moo tax it fu ñu gis jënneer bu jóge ci sëñ bi, ñu bàyyi suñu yitte topp jënneer ba. Loolu moo nu dajale ci keppaar gii. Mbaax goog yi nag daa am nu ko sun borom tërale, boo xamante ni ku ko wut te wute woo ko noona, man ngaa sonn te doo ko am. Nit nag lépp lu muy wut day fekk mu xam ko, ndax boo ko xamut coono baay ëpp njariñ la. Su lay wax ni weñ dee na ci soow waaye xaru rëyu ko, bëgg soow ko rey. Waaye ñàkk xam nu muy jariñoo ci soow ma nag moo tax bakkanam des ci, waaye xaru rëyu ko, bëgg soow rek ko rey. Moo tax nit lu muy bëgg day xam li muy bëgg nu mu doon ak nu mu koy wute. Sëñ Moussa Ka koy misaal, di misaal Sëñ Tuubaa ci ak dex, daal ni Sëriñ Tuubaa di maanaam dex, ku dem duy, ku soobu ne mes, bu dee génne duyal moroomam. Waaye nag da caa teg lu am solo, dañu ku soobug dex na xamum ndox. Dof bi yeewul, ndox lewet na waaye nu wex na xatt ci biiram. Loolu ku la ba koy xam. Moo tax sëriñ bi bari na njariñ lool lool lool. Njariñ lu antuk lor la, waaye ñàkk xam foo koy jaar nag mën naa tax nga gis safaan ba. Te sëñ Moussa Ka day wax ni lépp looy gëstu, lépp looy waxtaane te gëstuwoo cosaanam, boo sàgganee ñu wan la ab safaanam. Moo tax li ñu ciy leeral, ñuy leeral mbaax. Suñ borom dafa wax ni baax du caage ni mooy jublu penku rek. Rakkaay yu bari yi jublu penku te sa jikko defarut, loolu du baax. Ñi nga xamante ni xëy na nekkuñu ci diine lislaam te jàpp ne romay seenu jubluwaay itam, moo tax mu ni mbaax du caage ni jublu penku wala jublu sow, waaye suñ borom dañu mbaax, walakinal birru man amana billah, mooy da ngay gëm Yàlla. Te loolu la Sëñ Tuubaa jàngale, gëm Yàlla, gëm gu wér koo xamante ne ni amut loo cay sikki sàkk wala loo cay nattable wala loo koy niroo la. Yàlla niruwut dara te dara niruwu ko, niruwut dara te dara niruwu ko. Bindul boppam, jekkiwut jekki am. Bi fi dara nekkagut suñ borom a fi newoon, te bu fi dara desatut Yàllaa fi des, soxlalul kenn dara. Loolu faaw nga bàyyi ko xel. Moo tax mu ni da ngay gëm Yàlla, gëm ni malaaka yi am na yeneen mbindeef a ngi fi suñ borom bind yu bokkut ak yow. Gëm téere yi, muy téere yi wàcc te Alxuraan représenté leen, faaw nga gëm li Alxuraan di wax. Alxuraan nee na nangam nangam, nga ni waaye ab jullit du ko def. Alxuraan lu ko gën a tedd ci kaw suuf amut. Sëñ Tuubaa nee na benn araf ci Alxuraan moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon du lu tuuti.
Faw ñu gëm ko te jox ko orma ji ñu ko war a jox. Loolu faw mu mën a ne. Beneen bi ci des mooy gëm bis pénc. Loolu itam daf cee bokk. Moo tax mu ni albirru man amana billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli wa yawmal axir. Kon mënta ñàkk pour nga baax, faaw nga dajale yooyu. Wa atal mala ala xubbihi sawil xurba, mooy alal ji la Yàlla dénk nga dimbali ci ñi la gën a jege, mooy nga jox leen ci seen wàll. Yàlla sax waxu dimbalil sa mbokk, jox ko wàllam ci li ma la jox la wax. Wa aati sal xurba xaqa wa aqama salaata, taxawal julli. Sëñ bi nee na fépp fu leen waxtu suñu borom yi fekk, na ngeen bàyyi la ngeen doon def ba joxe waxtu wi, door a delluwaat ci seen yitte. Lu ngeen mën a nekk, loolaa ko gën a doon farata. Waxtu suñu borom bi dara wecciwu ko, te ci loolu yi la Sëñ Tuubaa ne woon. Li mu bind, li mu bari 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 bari, wenn araf woo xam ne bind na ko ci kaw ak nodd wala waxtu julli amul. Kon doonut woon lu mu doon caaxaane, mun noo topp ci gannaawam ba pare bëgg koo sàggane. Te Sëñ Tuubaa daa wax ni bu noddukat ba ne allahu akbar, déggatoo lu ko gën a doon dëgg, kon da ngaa war a noppi. Su noddukat ba daanee leen ni laa ilaha illallah ca jàkka ja, defatoo lu gën a war julli, wuy ji rek nga war a def, parce que kay woote kooka rek la ñu war a wuy ji. Beneen woote bu mu mën di doon du farata. Kon nee na mi ngi leen di soññ ci taxaw waxtu farata yi sunu borom yi, te di ko booleeg njàpp mu set, te di ko defee ci mbooloo su mënee ne. Su ngant amee nag, xam ni ngant daa am. Loolu bokk na ci li sëriñ bi daan santaane bu baax a baax. Te Sëriñ Tuubaa ku koo xam, xam ni jiitalu dara teg ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla la jiital ci lépp. Bañ na ko ba bu daan attaay, bu yëkkatee baraada bi, buñ ne allahu akbar, day bàyyi mu daanu. Nun ñëpp dañuy teg jubbanti teg ba pare, wala ñu naan door a dem julli, waaye moom day tàqale baaraam yi rek, baraada bi daanu. Ña fa nekk gannaawam ñooy fara ko jubbanti, waaye yoonam nekkatu ca, day jóg. Te fonk waxtu wi rek ko ñoom. Fonk waxtu itam tax na amul complexe kenn. Sëñ Mat Lamin Jóob moo ko daan liqaamal waxtu yi julli juróom, toujours mooy liqaam ci jàkka ji. Am bis boo xam ne sëñ Mat Lamin julli si wut, suba ñëwut, tisbaar ñëwut, takkusaan ñëwut, timis ñëwut, gee ñëwut, kon journée bi lépp dikkut. Ca suba sa ba Sëñ Tuubaa sëlmalee, li mu jëkk a laaj mooy ana Mouhamadou Lamine? Ñu ne ko yaram wa daa xaw a libbat. Ba mu génnee ci jàkka ji, kër sëñ Mat Lamin Jóob la jawale dem seeti ko. Bi mu duggee ci biir kër ga, dong ngay daw ci sëñ Mat Lamin ni ko sëñ bi, sëñ baa ngi ci biir kër gi. Sëñ Mat Lamin ni bëreet fa mu tëddoon, ni ko Mat Lamin bett nga ma, Mouhamadou Lamine bett nga ma, defoon naa ni wopp juy tee ñëw jàkka sukuraat lay doon, ni wariñ wan ko gannaaw. Kon waree su koo sàggane, waree su koo foye. Ku ko def sa bopp nga ko def, defoo ko sëriñ bi, defoo ko kenn, sa bopp rek nga ko def. Moo tax rek mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax, di leen fàttali itam ñi ci yor loo xamante ne ni mat na nisaab ak suñ borom ja ca nekk, nañ koy génne di ko jox ña ko moom, te mooy génne asaka. Su fekkente ne ni matul nisaab, la nga ca man ci dimbalee ko bokk yi néew doole nga leen koy dimbalee, te jëm Yàlla tax, te fonk wëllëre tey matal kóllëre. Loolu mi ngi koy dem di leen digal itam ngeen di saxoo muñ tey laayante biir seen muñ, mooy bu taree ak bu neexee. Waaw, bu ci kenn suñ borom mane gan ba bari xéewal ba tax nga bëgg a xooyu, ba mu metti itam ba tax nga jooy, delloowaat ko ci suñ borom rek te nangoo muñ. Ngeen ko defee, li ngeen bëgg suñ borom dana leen ci defal lu kawe njort. Kon nee na mi ngi leen di fàttali bu baax a baax fii ngeen teg seen tànk, ngeen gën koo dëgëral te gën a boole seen bopp te jëm Yàlla tax. Sëñ Tuubaa bi muy dem Mbàkke Bari ci Jolof, mag ñi dañ koo jiitu takk néeg ya. Bi muy dem fekk jàkka ji pareegut. Bi sëñ bi ñëwee dañu nañu xeet di néeg yi uur jàkka ji ba pare, ñu xeet di néeg yi uur jàkka ji. Sëñ bi toog di waxtaan ak ñoom, daan ni leen daam jaamu Yàlla bu ne ci ab dëkk boo xam ne menn mbaam képp la am, moo xam ci lay liggéey, yitteem yépp ci la ko aj. Mbaam mi nag bu xëyut da koy tinki bàyyi mu fori. Bi timis di jot nag tey gisul mbaam mi, xamul lu ko tëye, te mbaam mi ñaari bu timis daan jot lay dugg si. Am nag jaaxle ndax mbaam mi mooy alali addunaam. Nee mu taxaw ci der bi di ñuy noddu timis, gisul mbaam mi. Soxna si taxaw ci wetam ni ko ab reer amut ci kër gi. Sëñ Tuubaa ni kon boole na ñetti yitte, mooy waxtu suñ borom bi taxaw na, mbaam mi mu daan jëfandikoo dikkut, te soxna si nee na ko reer amu fi, muy ñetti yitte. Waaye nee na mu gëdd rek daal di kàbbar, mooy yittewoo suñ borom. Ne bi mu sëlmalee bay def ay lawraatam, la am ay baana baana yoo fa jaar bëgg fuñ fanaan, seen xel na ci kër ga, ñu jàdd nuyoo moom ni ko danoo guddee bëgg fuñ fanaan. Mu ni leen kër gi kër Yàlla la, waaye reer amu fi. Ñoom it ñu génn waxtaan daan ni waaw, kër waa ji ñu bëgg a dal te reer amu fi, te nun ay baana baana lan, na ku ne làmb dara ñu dajale ñëw jox ko ko. Sëñ Tuubaa ni xam ngeen lu ko ko may, mooy waxtu suñ borom wam doon joxe moo ko may. Su fa bàyyi woon waxtu timis wa dem di wëri mbaam ma, mbaam ma du feeñ, te bu fi jëkk ji jaaree duñ ko gis, te timis dana ko raw. Waaye taxaw waxtu woow yi mu taxaw Moo tax njëgg joojee dugg fa, te laata muy jóg ci der bi la seen mbaam mi di kondom kondom yi dugg si ci biir kër gi. Moo tax mu ne na ngeen jiital jaamu Yàlla te teg ci liggéey, te liggéey bi ngeen sellal ko ngir jëmmi Yàlla. Loolu doon na wax ni nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Nee na itam mi ngi leen di soññi gën a boole seen bopp, boole seen bopp, di dimbalante, di jàppalante seen kemtalaayul kàttan, ndax loolu santaane la boo xamante ni sun borom moo ko santaane. Sun borom tabaraka wa taala moo wax ni wa'tasimu bi hablillahi, jàpp leen ci buumuk sun borom gi. Kon Yàlla bàyyiwut kenn, ndax nun ñëpp sun borom ay sun kilifa, te moo ni jàpp leen ci buumuk sun borom gi. Tegaat ca nag ni bu leen tàggalikoo. Kon ñaari ndigal la, mooy dañuy jàpp leen, ñëpp la wax, tegaat ca bu leen tàggalikoo, tegaat ca jamian, muy yéen ñëpp laa wax, bàyyiwuma kenn. Kon nee na na ngeen gën a dëgëral buumuk bennoo gi ak jàppalante gi, ndax loolu lañ ñu sant, muy boole suñu bopp, mooy bokk xalaat, bokk yéene, bokk li ñu am, soppante, wóolonte, tey dimbalante, bañ a xeebante, bañ a yabante, bañ a añaanante. Suñ ko defee, li ñu yaakaar ci suñ borom, suñ borom dana nu ci defal lu kawe suñ jot, ndax ànd mënta ñàkk. Ànd bi nag da doon ànd boo xamante ni ni yaram di ànde noonu la bëggoon ñu àndi ne. Yaramu doomu aadama ay cër la yu tàggalikoo, cër bu ne am na tur. Kon loolu teqaliko wanewut ak teqalikoo. Kuréel yu bari yi wanewut ak teqalikoo, waaye mën nañoo ànd. Ay cër la rek yoo xamante ni cër bu ci nekk nam tudd, waaye dafa bëggoon lenn lu ci waaye nekk, ñeneen ña ca des nekkale ko ca. Loolu mooy ab ànd. Yaram lu ca dal, cër yëpp a ko yëgandoo. Lu dal ci yaram rek, cër yëpp a ko yëgandoo. Léeg-léeg nga gis ko nit laaj, gëj koo gis, laaj ko, mun la damaa amee woon loxo, pourtant tànkay dox de, waaye tànk ya daa jël wàllam ca loxo ba, moo tax gisatoo ko. Wala bëtamay metti, xëy na yaram wa ci des la ca des day jeex. Wala damaa taaboon, fam lay wan taab ga fu tuutee tuuti lay doon, waaye yaram wa lépp lay téye. Mooy lu dal ci kaw yaram wi, yaram wépp ay jël seen wàll. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon jullit ñi ànd ni. Dem na ba koy misaal sax ni na ngeen mel ni ab miir. Miir birig day tëdd, birig war ci kawam, beneen birig topp ca, mooy tax nu mën a ànd. Ànd boobu nag dañ ci dul xeebal kenn soxlaam. Moo tax toujours may wax ni ni jëmm àndee mooy bu bopp soxlaa mbaxana, yaram wépp ay déplacé wu dem marché jëndal ko mbaxana. Waaye du ni bopp rek na dem mbaxana parce que moo soxla. Bu tànk soxlaa dàll, jëmm jëpp ay déplacé wu. Même baaram bi ci gën a tuuti bu soxlaa ab jaaro, jëmm jëpp ay déplacé wu dem marché jëndal ko ab jaaro. Noonu la bëggoon société bi ànd ni. Waaye du ko am problème rek ñun la yow loolu sa problème la, noonu suñu yoon newu ci. Loolu du ab ànd. Dafa bëggoon ànd boo xamante ne ni noonu yi jëmm ànde, noonu la ñuy ànde. Nga gis ni kawar yi saw yii di sax ci yaram, boo ci bëggoon a nocci, boo ko xëccee da nga ko bàyyiwaat, parce que am na loolu lay wax ci biir ni la ci la bokk, jërut xeeb. Te it am na rôle bu mu fay joué. Lii dee ci we ci la bokk. Boo ko lelli woon ba mu agsi ci dund dund bi nga am fuy xasen, boo ko bëggee wokk ngay xam, ndax fuy xasen moom wee rek ko mën a wokk. Boo jëloon sa conce di ko ci bomb, foofu lay def, waaye xasen sa du dañ. Kon amut ku amut njariñ, koo xamut noo koy jariñoo nag man naam, waaye amut ku amut njariñ. Kon nee na mi ngi leen di gën a feddali ci ànd bi, ngeen ànd te Yàlla tax, ànd ngir Yàlla, mooy di dimbalante bu baax. Loolu itam bokk na ci yitte yi nga xamante ne ni bëggoon na fàttali leen ko bu baax a baax. Mu leen di doon lee xamal nag ni leen ni ànd bi nga xamante ne ni moom la leen di soññe, te bëgg ngeen ànd ko ngir Yàlla, di ko dimbalante. Su ngeen ko defee, moom dana ko noppal, ndax ak njaboot ngeen guy soo ci moom, mu bëggoon koo takk wenn say. Kon ab sàmm la. Ab sàmm nag ñaari raar lañ koy rëddal, mooy bu riirut ruurut, boo ñëwee amuk pay. Sàmm moom ñaar yooyu dong lañ koy rëddal, mooy li ngay sàmm daal, bu fekkee réerut ruurut, boo ñëwee danañ la fay. Waaye jur gi nag, jur gu ci ruur ci barab ba jaar foo xamante ni daa xotti sa biir, say butit di lang, loolu yow yaa koy yëg, moom du ko yëg. Jur guñ ci yow ci barab fi mu doon nii di dóor, duñu wëgg, di dóor, di def ba keroog borom di ñëw, loolu jur gee koy yëg. Moo tax mu bëgg ñu nu boole suñ bopp bu baax a baax, dimbali ko ci càmm googu yi nga xamante ni moom lay sàmm, te mooy teg suñ tànk ci sharia ak aqiqa bu leer naññ, muy lii Sëñ Tuubaa woote. Sëñ Tuubaa daal li mu wax mooy: man zannani xayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa, axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna. Nee na képp ku jort ne man dara laa lu dul liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa nee na sa njort nax na la. Man duma dara, liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong lay doon. Waaye ci lan laa koy liggéeyal? Mooy ci li yonent bi tànn. Yonent bi diine lislaam la tànn, moom la ko suñu borom jox. Mooy tool bi nga xamee ni ku bëgg a liggéeyal Yàlla, ku bëgg a liggéeyal yonent bi, ku bëgg a xëyal Sëñ Tuubaa, ci tool bi ngay xëy. Kaneen ku ko fi bàyyi nag la neen loo ne mën nga koo tudde liggéeyal sëñ bi de, waaye sëñ bi nee na bari na ñoo xamante ne nii ci kuusu bàmmeel la ñuy mujj yëge sama yëngutu. Mooy bu ñu tëddee ci kuusu bàmmeel la ñu xam ne ndekatu ñoom duñuy murit. Dañ ko doon wax rek waaye doonuñu ko. Adduna nag comme fi ne loola neex mën nga koo bàkku, bu la neex nga ni murit saadix la, bu la neexee nga ni man àgg naa, bu la neexee nu la neex mën nañ la ko wooye, waaye boo tëddee ci kuusu bàmmeel da nga xam loo ci doon. Te foofa rek moo mat a bàyyi xel. Kon nañ góorgóorlu bu baax a baax ci ànd bi. Ko bu ñu amee yàpp jox loolu ndey ju nangoo ko ko may. Muus ci kër gi la dëkk, waaye amulul kenn njariñ. Muus mu ñaq doo ko gis fenn. Bu xawi ko woon ci kaw étage bi daanu ci suuf jërul yërëm, lor lay daw wala njariñ. Rab wu siis la itam mooy bu amee dara commencé xiiru. Wu goree di la itam mooy boo jógee marché muy laxasu ci sa tànk yi nga defe ni ak cofeel la, waaye boo tegee siwo bi dugg ci biir di summi ko mu ko fu jën dem ak moom. Waaw, rab bu ñàkk wëlëre la mooy boo woppee te mu wóor ko ni da ngaa repp ci wopp ji day dem ba nga faatu mu ñëw, waaye kër gi moom du ngeen fi tëddandoo. Loolu yi ci ay jikkoom la bokk. Rab bu baadoo la itam mooy saa yoo déggee guddi muy bit bi xamal ni borom kër baa ko soxla. Waxuma la waa kër gi waaye waa koñ bi sax dañ ko dégg. Waaye lam ko jural itam mooy quatrième étage fa gën a ruqe lay jur, waaye ku ci sa bët jëkka yam la ngay wax gone indil saako. Moo siy fettagul nga ni tefal ci saako bi demal sànni ci àll ba, ndey ju gàntu rek ko yóbbee. Moo tax jigéen ñi war a góorgóorlu bu baax a baax ci seen sëy yi te xam ne duy caaxaan. Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Gone itam sëñ bi nee na ngeen gën a fonk seen waajur yi te bàyyi leen xel bu baax a baax. Waajur du moroom, suñ borom bi mu tuddee boppam waajur la ci teg. Kon waajur du moroom, moo xam ndey la moo xam baay, ñaar ñëpp bu ñu fi nekkee dawal ci seen soxla. Kaneen koo mën a wuti ngërëmam, ngërëmal waajur ko gën ci yow, sàkk ko ci ñoom, wala fañ la yebal teg la fa nga nangu faa toog, ndax boo amee ngërëmal kooku am seen ngërëm, ndax seen baat nga fa toogee. Kon nee na mi ngi leen di soññ bu baax a baax ngeen gën a fonk waajur yi te gën leen a bàyyi xel te dolli seen yërmaane ak ñoom. Ñu lislaam jox ab cër lañ, ñu lislaam joxub cër la, nu suñ borom jox wàccuwaay lay doon. Te it seeni ngërëm yooyu daf lay topp ba keroog ngay dugg ci biir bàmmeel, ba keroog bisu denc dekki ba, seen ngërëm loolu daf lay topp. Buñ la gërëmut itam naka noonu noonu la lay toppee. Kon nee na mi ngi leen di gën a dolli ndénkaan ci ngeen gën a fonk waajur yi te bàyyi leen xel bu baax a baax, te daw seen mer, tey dabu seen bànneex, te yem ci seen loxo. Nee na su ngeen ko defee suñu borom dana leen gàttandu ak xéewalam. Mi ngi leen di soññ itam bu baax a baax ngeen gën a góorgóorlu ci njàng mi. Ku ciy jàng na ci góorgóorlu ci njàng mi, ku ci nekk ci métier itam na ca góorgóorlu ba am ngërëmal ka koy jàngal métier moom mu door ko bariñoo. Bari na ñu sonn ci métier te mënuñu koo jariñoo te ñàkk ngërëmal ka leen ko doon jàngal a tax. Kon na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax. Jamonoy jàng itam ci lañ toll, te ku jàngu tuuti ci kanam da nga ko rëccu. Te jàng yàggul, ñàkk jàng yàgg, waaye jàng yàggul. Ñàkk jàng moom dalay topp ba ci biir bàmmeel, waaye jàng moom yàggul, ndax diir bu néew nga pare ci njàng mi dem defi leneen. Kon mi ngi leen ci soññ bu baax a baax ci ngeen fonk xam-xam. Jamonoy xam-xam la, xamoo dara ba pare bëgg a yor dara moom yombatut ci jamono fi mu doon nii. Bu fekkoon xewoon na itam xewe na. Kon na ngeen góorgóorlu ci njàng mi bu baax a baax, te góorgóorlu ci waajur yi li nga xamante ni ñoom la leen seen borom boole. Lii mu leen di wax lépp nag, dara ci loo xamante ni nii njariñ la luy del siwaat ci moom lu dul labiré gi mu leen koy labiré ngir Yàlla amu ci. Moo tax mu leen di ko jottali, waxu ko ngir bëgg mbooloo, waxu ko ngir bu fi jógee ñu ne ah sëñ bi discours am bi nangam ak nangam, déedéet. In ahsantum ahsantum li anfusikum, képp ku ci rafetal rafetalaloo kenn, sa bopp dong ko def. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, képp ku ci góorgóorlu ba jub na nga xam ne jub gi defaloo ko kenn, sa bopp dong nga ko defal. Lu tax mu anna laysa lil insaani illa ma shaa, doomu aadama amut lu dul lu mu jëf. Te Sëñ Tuubaa nee na nit juróom kepp la, nit ruu la, yàpp, yax, jëf, alal. Lii mooy doomu aadama. Nee na bu faatoo ruu gi suñ boroom a koy fob, yàpp wi sax yee ko moom, yax yi suuf see koy lekk, alal ji say bokk la ko suñ borom di jox ni leen séddoo leen te bu leen ko ci gërëm, maa leen ko jox. Gisaguñ ñenn ñu donn ñoo xam ñoo koy sant kañ donn, ndax bu doon pexe ma dong duñ ca gaaw a jot, waaye suñ borom a leen ko jox. Lañ la fay bàyyil, Sëñ Tuubaa ne lañ la fay bàyyil mooy jëf ji. Jëf ji moo lay wax ni la naa dugg ci biir bàmmeel bi nga fekk ma ci biir, mbaa ma dugg ci biir bàmmeel bi nga fekk ma ci biir, waaye jëf ji moom du ngeen tàggoo. Sëñ bi teg ci ne yàllante nay jëf ju baax, ndax bu dul ju baax am nga problème.
Ndax du ngeen tàggoo. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Jataay bu mujj boobu nag, képp ku ko bàyyiwul xel, lu la neex mën nga caa neex, ndax dana ñëw. Lu la neex mën nga caa nekk. Jataay bu mujj boobu, ku ko bàyyiwul xel, lu la neex mën nga caa nekk. Adduna moom, li ma doon wax ci njëlbeenu wax bi rek, lu la neex mën nga koo woote, lu la neex mën nga koo woote, waaye bis bu ñu la tegee ci kuusu bàmmeel nga xam ne Yàlla rek kay Yàlla. Ndax pax moom it noonu mu sewee, am nay bagaas yi boppam, lëndëm na, wéet na, tàng na. Benn buntu la am, boo duggee ñu sakk ko. Duggin wi nga fay dugg mooy duggin wi gën a néew doole. Même boo fa duggoon di dund sax, boo bëggee jóg, bu ñu la joxul loxo doo génn. Waxantuma laa nag bañ la fa dugalee, boole ko takk say tànk, takk say loxo, saañ say bakkan, wutu morso lëmas, wutaat ak buum yeew ca dugal. Loolu ku ko bàyyiwut xel, lu la neex mën nga caa ne, ndax dana ñëw. Newut ci suñ gannaaw, bu newoon suñ gannaaw nga naan booba dama juddoogul wala fekkiwuma ko, waaye ci suñ kanam la ne. Ginnaaw ci suñ kanam la ne nag, loolu dafa jar kenn ku nekk ci ñun bàyyi ko xel. Loolu rek tax sëñ bi di leen soññi ngir bëgg ñu bàyyi xel jataay yooyu yi di ñëw ci kanam. Moo tax nu bëgg nu gën a fonk jaamu Yàlla. Loolu tax mu bëgg nu gën a fonk jëflante gi ni jëflante suñ biir. Lu ñu ko gën a mën a rafetal moo gën, lu ñu gën a mën a dimbalante moo gën. Waaye dimbalante gi lépp na jëm rek ci suñ dunduk ëllëg. Lépp loo xamante ne nii lu baax la, ñu wax la ko, lu mu tuuti tuuti def gaa gën bàyyi ga. Boo dee ab safaan itam, lu mu tuuti tuuti bàyyi gaa gën def ga. Ndax suñ Borom nee na: wa man ya'mal misqaala sarratin charran yara, wa man ya'mal misqaala sarratin xayran yara. Lu toll ni fepp sarra nga xamante ni daanaka boo yorul microscope doo ko mën a gis, soo ko defee ci lu baax suñ Borom dana la ko fay, boo ko defee ci safaan dana la ko fay. Te Yàlla buur bu bari yërmaane la, bu yéwén, bu tabe ci ni muy joxe, boo xam ne amul kuñ ko mën a tëkkaleel ci. Ndax nee na boo indee benn bu baax ma defal la ko 10 wala 100 mbaa lu ma soob. Bañ ko ba jox la misaal ni la sax léegi dugub suñ ko yóbbu ca tool ya gone lañ koy yan, jiw wa gone lañ koy yan, kon du lu bari. Waaye su ñoree bañ koy delloo si ay sareet yu baree koy roñ, njaboot ko ci la ñuy dund ba déwén. Suñ Borom ni noonu lay fuli lu baax. Waaye mu tegal na ci ne la boo indee benn bu bon, benn bon laa lay bindal, te dana toogub diir door ko bind. Soo ko tuubee mu effacé ko. Ndax lan mooy Yàlla daa amul lu bon. Kon buñ demee ba ëllëg benn benn yooyu, benn benn yooyu ëpp fukk fukk ya, yaa tooñ sa bopp. Moo tax mu ne wa ma rabbuka bi zalamin lil abid, suñ Borom tooñut kenn. Sëñ Tuubaa nag xam loo lii moo taxoon mu ni laabiire seet yoon wa jëm ca suñ Borom, nga xamante ni daa ànd ak nooflaay, mu teg nu ca. Waxuma nag nooflaayu tëdd di nelaw rek ni ne déedéet, mooy doo am bu ëllëgee jafe-jafe, moo tax mu teg nu ca. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni képp ku bëgg a jege Yàlla na ngay sax ci jàng Alxuraan, ku bëgg a mucc ci mbir mbugalum bàmmeel na ngay bari salaatu ala nabi, ku bëgg ay àndandoo del aw ci kaw yoon, da nga ca fekk nit wala ay nit dana ci fekk. Loolu noonu daan ne ñaara fi nekk nag, aw yoon aku ñal. Ni kaay leen ma wax leen ku jaar ca ñal wa lu koy dal. Ni ku jaar ca ñal wa, pakk dana la fel, dégg dana la jam, da nga dox ba weesub dëkk te doo ko yëg, da nga dox ba sonn te doo àgg cib dëkk. Loo rotle dee su ko for te doo for dara, te jaar ca ñal wa rek la ko yóbbee. Kon sëriñ bi wàccoon ak ñun. Loolu itam moo taxoon mu daan wax mag ñi ni leen na ngeen wàcc lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi. Su ngeen demee ci bàmmeel, lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Ab tëraay nga ca kanam, da nga tëdd ba tëdd loo bëgguloon a tëdd. Ndax ña demoon ba léegi dañoo tëdd rek di neggandiku, dara xewagul. Te nun ñi daan leen fekk tëdd fa ak ñoom lu yàgg, suñ Borom door a jublu ci suñuy mbir. Kenn xamagul tëraay ba kañ la jëm. Te Yàlla dafa xarala ba pare man li muy def, man li muy def. Te dem bàmmeel mën a nelaw, nelaw ya neex moom fii lañ koy liggéeyee. Te misaal mu gàtt lay doon, léeg-léeg nga bokk ak nit yëla bu lal ngeen tëdd, bu ngeen yeewoo nga dégg kii ni guddi gi daa gaaw, man wëlbatiku sax defuma ko, kooku ay nelawam neex na. Nga gis ci keneen koo xamante naa la li ma fanaane biig moo ko naree fanaane waat jar na ma toog di xoolee, te yéen a bokkoon lal bu ngeen tëdd. Moo tax suñu Borom lu mu ne la mën naa ko jërut nattable, mën na ko te dana ko def, daa yàkkamtiwut nag, waaye li mu wax dana ko def. Nit ñi nag dañuy léeb, dañuy fekk li Yàlla wax ñu teggi ko teg fële, ràbb seen waxi bopp teg ko fa. Mel ni mbindeef mu man loolu amul.
Li mu wax dana ko def. Gis nga ba mu ne danaa leen rey ak léegi delluwaatu ci, te bis bi seen ñu gàddu suul yi. Li nga gëmee loolu noonu ngay gëmee ni la ci des da ca ak gurwaay bu ci àggee ni mu la ko waxee noonu la koy defee. Ku Yàlla ni danaa rëq sa ndigg, dana rëq sa ndigg. Te Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na bu yëkkatee yaram ba di dóor, kenn ko am màqaamam man caa téye amul. Waaw, man sal la si yasfau indahu illa bi isni. Kuñ la ni la mën naa ramm rek, suñu borom ko jox ndigal. Tribunalu gaa yu bon yi rek fi mu toll nii, boo ci duggee buñ la mayut kàddu doo ko wax. Sàkkantuma nag ëllëg yemal xeyam, kenn ku am sañ-sañu nekk ca pénc ma di lëmbétu, suñu borom joxu la ndigal amul. Moo tax nu war a góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu Yàlla, te xam ne kon ci soññ jàmm mi tey la nu bëggal ak jàmm bu ëllëgee. Kon ci soññ rek loolu rek la nu bëggal. Sëñ Tuubaa nag lu ne wax na ko, foo ne wax na ko, waaye nit ñi dafa mel ni seen nopp yi daa sakk, ndax dañuy ràbbaat yeneen xisa yoo xam ne ñoo koy ràbbal seen bopp ba méngoo ak liñ bëgg, ñu teg ko ci kaw taabal ji, jël li sëñ bi wax sànni ko ci tiroir yi. Soo waxee ñoon la sëñ bi àttanu lu ëpp loolu, àttan na ko, waaye ndax dana ko nangu? Question bu am importance. Àttan na ko, waaye ndax dana ko nangu? Te gént gis ko fii moom yombul. Gént gis Sëñ Tuubaa fii guy dëgg, gént guy dëgg moom yombul. Te wóor na ma ni gis ko ëllëg lay gën a jafe. Moo tax nan góorgóorlu bu baax a baax ci jaamu Yàlla.
Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ngir jot sunu ay vidéo, di ngeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube Tawfekh Production. Ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi. Ah, di jot toutes les informations nationales, internationales dans tous les domaines, secteurs d'activité en temps réel sur la chaîne YouTube Tawfekh Production.
Ndax lii ñu am lépp Tawfekh sëriñ bi mën a may. Gën noo gàtt noo Tawfekh sëriñ bi.